Issa macha allah di wàcce kaamil ñi nga xamante ne jóge nañ fi di ay xaritam, di ay dëkkandoom, di ay andi jàmmam ci weeru koor bi. Di leen ñaanal rek, gis ngeen kaamil bee ngi noonu, wàcce nañ ko, rafet na ba jéggi dayo. Di ko ñaan rek tawféex ak gudd fan ak wér ak wérle. Issa macha allah di wàcce kaamil ñi nga xamante ne jóge nañ fi di ay xaritam, di ay dëkkandoom, di ay andi jàmmam ci weeru koor bi. Di leen ñaanal rek, gis ngeen kaamil bee ngi noonu, wàcce nañ ko, rafet na ba jéggi dayo. Di ko ñaan rek tawféex ak gudd fan ak wér ak wérle. Issa macha allah di wàcce kaamil ñi nga xamante ne jóge nañ fi di ay xaritam, di ay dëkkandoom, di ay andi jàmmam ci weeru koor bi. Di leen ñaanal rek, gis ngeen kaamil bee ngi noonu, wàcce nañ ko, rafet na ba jéggi dayo. Di ko ñaan rek tawféex ak gudd fan ak wér ak wérle. Issa macha allah di wàcce kaamil ñi nga xamante ne jóge nañ fi di ay xaritam, di ay dëkkandoom, di ay andi jàmmam ci weeru koor bi. Di leen ñaanal rek, gis ngeen kaamil bee ngi noonu, wàcce nañ ko, rafet na ba jéggi dayo. Di ko ñaan rek tawféex ak gudd fan ak wér ak wérle. Issa macha allah di wàcce kaamil ñi nga xamante ne jóge nañ fi di ay xaritam, di ay dëkkandoom, di ay andi jàmmam ci weeru koor bi. Di leen ñaanal rek, gis ngeen kaamil bee ngi noonu, wàcce nañ ko, rafet na ba jéggi dayo. Di ko ñaan rek tawféex ak gudd fan ak wér ak wérle. Issa macha allah di wàcce kaamil ñi nga xamante ne jóge nañ fi di ay xaritam, di ay dëkkandoom, di ay andi jàmmam ci weeru koor bi. Di leen ñaanal rek, gis ngeen kaamil bee ngi noonu, wàcce nañ ko, rafet na ba jéggi dayo. Di ko ñaan rek tawféex ak gudd fan ak wér ak wérle.